Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
Café Touba Soxna Ami, sell, neex te wóor. Ñu ngi nekk route nationale Kër Mbay Fall, en face mur poulailler. Seen numéro 77 427 86 21 wala 77 508 33 23. Jërë ngeen jëf.
Yow la Suleymaan xamaloon carrière ba doja fa desoon, jumaa ji bayti tabaxoon, moom ngay defal waa xarnu bi Daawuda Bamba lay misaal.
Auzu billahi mina shaytaani rajim.
baytil Muqaddis naan.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa asxaabihi wa xayra xadimihi. Mbokk yi, taaliba yi topp seen jotaay bi di Yóbbalu Koor, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ñu ngi leen di yaara, ñu ngi baalu ñëpp ak ñu ngi baalu ñëpp ak ñaan suñu borom boole ñu jégal, defal nu tawfeex, yàggal fi Cheikh Mamadou Muntaxa ba mboolem naal yi mu naal liggéey Borom Tuubaa mu àggal ko te ñu ànd ko ak moom. Noonu lañ koy ñaanalee mbooleem kuy topp suñu jotaay bi, waaye rawatina nag sëñ Mor Dieng mi nga xam ne mooy saytu liggéey bi. Mbokk yi, dellusiwaat nañ suñu jotaay bi. Xam ngeen ni suñu jotaay yi ñu wees yëpp ñu ngi doon leeral juróom-ñaari cëri doomu aadama yi nga xam ni warees na ko sàmm ngir ñu mucc sawara. Kon tey ñi ngi bëgg a indi li nga xam ni sëriñ bi da ko wax ni mooy liy mën a saafara xol. Sëriñ bi dafa wax ni liy saafara xol nag juróomi mbir la. Nee na li ci njëkk mooy jàng alxuraan te di ko seetantal, di tadabbur. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni xolkat day xumaag ni weñ gu ñuul di xumaagee. Mu ni weñ gu ñuul kat bu xumaagee ak xacc moo koy daas, waaye nag mu ne xol bu xumaagee jàng alxuraan moo koy faj. Ak néewal lekk, néewal bañ di duy sa biir bam fees, waaw, di xiif tuuti. Nee na bokk na ci li nga xam ni dina wéral xol, ndax nit ki waxtu bu lekkee lu bari rek day tayeel, su boobaa dootu mën a xalaat, day daal di fàtte lu bari bari, nelaw rek lay bëgg. Nee na bokk na ci liy faj xol ba tey xiyaamu layli, di taxaw guddi yi, doonte ñaari ràkka la, doonte ñaari ràkka la, bàyyi ba suuf sedd, ñetteelu xaaju guddi ba nga jóg daal di taxaw julli sunu boroom. Ak lan? Ak suufe suufe suufelu, wàcce sa bopp, bokk na ci li faj xol. Ak toog ak way baax ña, toog ak way baax ña. Sëriñ bi nee na lii bokk na ci li faj xol. Mu ni bokk na ci méthode ba tey, Ibrahima ibnu Adham dafa waxoon bari na ci góor yàlla yi ñoo xam ne daanañu dénk seenu njaboot ngir ñu sàmmanteeg ñetti mbir, te mooy ñu néewal ak lekk, bañ lekk lu bari ngir mën a jaamu seen borom, néewal ay nelaw it nag, ndax dañoo wax ni nelaw lu bari day xañ a barke dund, maanaam day tax sa dund gi du am barke. Mu ne sëriñ bi yàlla wax ni sàkku ngërëm la doomu aadama yi nee na mënta ànd ak sàkku ngërëmal sunu boroom. Wa man talaba rida naasi fala yanzuru ridallahi taala. Képp sàkku ngërëmal nit ñi nee na du am ngërëmal sunu boroom, ndax nit ñi kat mbokk yi dañoo am seeni gisin ak nu bëggee nit mel, te léeg-léeg li ñu bëgg day wuteeg li suñu boroom bëgg. Moo tax day mel ni day xaw a jomm gërëm loo leen ba noppi gërëm loo suñu boroom, ndax boo ànd ak sunu boroom ñaari ñaari bu mbir ñëwee rek dëgg rek ngay féetewoo. Moo tax Cheikh Lu, yàlla na ko yàlla gërëm, dafa wax ni boole nañu mbooleem yiw yëpp ci ñeenti xaaj. Ñeenti xaaj nee na mbir yooyu mooy xaaj, mooy yenn xaaj, mooy biir, maanaam mooy wattu biir ci di ko duy, ak saxoo noppi, ak it nag bi maanaa di toroxlu ci mbindeef yi, bañ di yëkkati sa bopp, ak taxaw guddi yi. Sëriñ Tuubaa daal di wax ni yow murit bi, maa ngi ñaan yàlla ñu yàlla doolu tawfeex ñun ak yow, yàlla ñu yàlla doolu ndimbal. Na nga xam ni jaamu yàlla kat daanaka ñaari xaaj dong la. Benn xaaj bi nee na mooy sàkku ak yiw, beneen xaaj bi nee na mooy daw ak tere. Sëriñ bi di wax ni sàkku ak yiw nag ni ñu ko defee ci topp yàlla. Ku bëgg yiw daal na nga topp yàlla. Moo wax ji mu waxoon ci waxi wolof, daal di waxoon ni Texe àdduna ak àllaaxira daal gisul leen lu ko mën a joxe. Bu dee àdduna, nee na képp ku ci bëgg a texe foo nga nangoo liggéey. Mu ni àllaaxira nag ku fa bëgg a texe nag, nee na nga nangoo jaamu Yàlla. Moo tax mu ni jaamu Yàlla kat boo xool lépp rek ñaari xaaj la, mooy sàkku ak yiw ak wat topp, sàkku ci topp luñ digle ak bàyyi tere. Nee na wàcc naa bu imtinaaun anil maashi, nee na wattandiku dañ tere ci bàyyi mooy ya ak yëfu ñaaw ya. Nee na loolu nag moom mooy firi rek ak ragal Yàlla, maanaam nit ki nga xam ne daal fu mu toll mi ngi jéem a sàkku yiw ci jaamu Yàlla, waaye daw lu ñu teree nag ci bàyyi yu bon ya. Nee na loolu mën na koo dox la mu bëgg, di faral di woor ci bëccëg yi ak di góorgóor tamit di taxaw ci guddi yi. Yooyu mbokk yi, képp ko def soxol mën naa wér te mën ngaa jëriñu. Sëriñ bi nag daal di tëjee ndénkaan lu am solo ci nit ki bëgg defar ab xolam, rawatina ci weer yi ñu nekk. Mbokk mi, sëriñ bi dafa wax ni: yow murit bi, yaa ayul muridu, yaa yow murit bi, axbib li kulli mu'min maa tuhibbu li nafsika. Na nga góorgóorlu ba bëggal sa mbokk mi, wala moo bokk bëggal jullit ñi li nga bëggal sa bopp. Sëñ bi daal di wax ni tadxulu jannata bila xisaabin. Soo ko defee kat da ngay dugg aljana te kenn du la xisaab. Dañ lay tëj sa bunt sawara, dugal la aljana, kenn du la xisaab. Sëriñ bi wax ni wakrim day fa, na ngay teral saw gan, wa in kaana faasixan, donte ab saay-saay la. Sëriñ bi wax ni wadoo li waalidayka baxda kulli faridatin, del ñaanal sa waajur yi, te ñaari waajur moo xam dañuy dund wala dañuy dee. Waxtu boo jullee julli farata ba noppi, jàng fatiha, def 10 lixlaas ak benn, defal leen ko àddiya. Sëriñ bi wax ni wala taxsud ahadan minal muminina. Yow mi bëgg a defar sa xol, bëgg a mucc sawar dem aljana, mu ni bul iñaane kenn ci way gëm ñi. Fa inal xasuudu la yasuudu, ndax na ngeen xam ni aji iñaan yi moom du jëriñu, moom ki iñaan du jëriñu mukk. Sëriñ bi wax ni wa in zalamaka ahadun min annaasi faxfu anhu wala yantasir wala tadaa alayhi. Sëriñ bi wax ni kenn si nit ñi bu la tooñee, bu kenn tooñee nga xam ne ab jullit la mu tooñ la, nee na danga ko yërëm, danga ko jégal, te nee na kat bu ko ñaanal lu ñaaw. Yaa ayyul muridu, ee yow murid bi, kullu man kaana fawqaka, képp koo xam ni moo la féete kaw, dala ëpp at, dala ëpp xam-xam, dala ëpp daraja, day sa chef ci entreprise bi. Sëriñ Tuubaa wa bajjil fakrimuhu wa bajjilhu, teral ko te nga màggal ko. Wa kullu man kaana duunaka farxamhu wa lutfu bihi. Mu ni koo xamante ne du yow, maanaam yaa ko mag, yaa ko ëpp daraja, yaa ko jiitu service bi, mu ni kooku tamit yërëm ko te nga lay jëme ci moom. Wa kullu man kaana mislaka faf'alhu misla ma taf'alu nafsika. Mu ni képp koo xam ne nag yéen a yam daraja, yéen a tolloo xam-xam, yéen a tolloo at, yéen a tolloo yam ci bërëb bi ngeen yëngoo, sëriñ bi nee na kii kat def ko ni nga def sa bopp. Sëriñ bi daal di wax nii nag mooy dénkaane li nga xam ni képp ku ci jàpp kat di nga texe àdduna, ñu teg sa bon sawara, nga am wërsëgu suñu borom. Maa ngi ñaan suñu borom Yàlla nañu defal jàmm, defal ko mboolem jullit. Kon mbokk yi, li ñu doon jàng nii njàngam Sëriñ Tuubaa, njàngaleem Sëriñ Tuubaa la. Lii nag mbokk yi mooy dëgg-dëgg njàngaleem sëriñ bi, mooy fexe ba defar nit ki ba xolam set, mu denc ci mboolem xëccoo yi, dem ci mboolem ñaawteef yi, dem ci mboolem mboosoo yeeg bañante yi. Kon Yàlla nañu suñu borom defal tawfeex, boole ñu ak borom Tuubaa, barke borom Tuubaa.
Tubaab bi jox na lay midaay, sultaan nga boole koog wilaay, yaa ma tàggat xarnu bi, Yàlla yaa ma tàggat xarnu bi. Jox na lay idaay, tubaab bi jox na lay midaay, sultaan nga boole koog wilaay, yaa ma tàggat xarnu bi, Yàlla ngay murum murid.
Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.